Ma yor maa ko moom, kër gi ma dëkk maa ko moom. Dañ lay wax ba dootoo gëmati yow góor.
Diaboliser góor ñi.
Billaahi doot, parce que da nga naan liñ lay wax.
Leen déglu.
Lii dëgg la, góor ñi dañ koy def.
Yaa leen déglu, waaw.
Bu ñu paree mu gunge la, yóbbu la ba sa bopp koñ, yëkkati xaalis boobu mësta laal jox la.
Jox la ko.
Ni la suba nag looy añee. Dégg nga, laaj na la ni la suba looy añee.
Laaj la ko tey.
Nga ne ko garaawul, du la wax suba ñëwul sama kër, danaan la looy añee. Nga ne ko ah suba lu ma añee baax na, mooy d'accord nga. Di nga su subaa bopp koñ ba mu la wàccee fa lay gaaree jël la dugal këram.
Wala téléphone.
Gis nga dina la sang, dina la sang. Nga dugg ci benn toilette boo xam ne amul seen kër, musoo koo gis. Ci ay film nga koy gis. Saabu ba musoo koo laal, parfum ba musoo koo laal. Lal ba da ngay bonde. Lum la defloo nga def ko, lum la marloo nga mar ko, lum la muuculoo nga muucu ko. Gis nga fa ngay commencé yàqu. Gis nga boo rombetee beneen taalibe yaa Seyda ab sa mu commencé jàng, sa xarit nekk ca daara ji di jàng, la nga koy gëmloo mooy kii dafa tardé. Parce que defal nañ la lavage de cerveau. Yooyu nag moo nekk ci dëkk bi. Te ay mag ñoo ngi yàq ay xale. Ay mag, ay mag, ay mag yoo xam ne ay lesbiennes lañu yu bon nekk ci dëkk bi di yàq ay xale. Di leen xëpp xaalis yu dul jeex. Waaye seeni moroom tamit miin nañu jeu bi ba ñoo ngi yàq seeni moroomi xale yu jigéen. Mais ana rôlu yaay yi? Mooy bañ a ànd ak sa doom ci li muy indi ci biir kër gi ci alal. Nga bañ mu di la fayal facture courant beeg ndox mi ak loyer bi ci xaalis boo xam ni mantulaay xamoo fu mu koy jëlee. Te booleeg nag di ko gërëm ci say kanamu yeneen rakkam yoo xam ne yaa ngi gërëm ay rak, di gërëm sa doom ji ci ay kanamu rakkam yu jigéen yoo xam ni mooy fay loyer bi di fay, boole dem ndaw waree ndaw la sax moom nga yee.
Wallaahi, mu nekk seen royukaay.
Mu nar a doon seen royukaay. Te wallaahi ñi xale yu jigéen ñi dañuy xam ni kii góor joxu ko moroomum jigéen a ma koy jox.
Wala ndeysaan.
Bala ñoo am 16 ans dañuy génn xooli jigéen. Parce que dañ naan góor da lay tardeel.
Kon boo xoolee tegale bu jubee dañ naan ndab lu njëkk laa jub.
Moo jub,
Wallaahi wallaahi wallaahi.
Waaw, bëri na nga kër yoo xam ne nii sañoo maam Saaliw sañu ta am gel mu seeti ko mu dugal ko ci biir néeg bi.
loolooy dëgg sax.
Ndax ay magam mosuñ kaa def. Affaire nag par étape la.
Déedéet, bitti bi rek.
Am ñoo xam bu xees xasee ba dem rek, wala ñu mag ñi buñ xasee ba saaraan rek, ku saaraan day yomb. Xale ba daa toog di jooy, ñu ko loo jooy, looy jooy, mu ne seetu bee toj. Seetu bee toj, ñu ko ban seetu, mu ne ki mu war a roy sama tonton moo échec, moo saaraan pour moo amatul ku mu roy, ku mu roy léegi amatu ko.
Oh.
Sama tonton moo saaraan, moo échec. Gis nga de, kon nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Seetu bi moo toj, ki mu war a roy moom moo échec. Góor ga dafa góor gu mag ci lislaam, xaritam invité ko ñu toog hôtel, mu tegal ko sàngara, tee sàngara di naan. Xam nga lu ko góor gi wax? Mu ne ko naanal, góor gi ne ko miinuma ko. Débat ba fa la jeexee. Miinuma ko.
Wallaahi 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 wallaahi.
Xam nga lu mu bëggoon? Di ko convaincre, du ko indil aaya, du ko indil hadis. Gars yi boo leen dégloo ñu théorie la, ndax dañuy taxaw. Mu ne ko miinu, mais miinuma ko, baat boobu yomb la, miinuma lii.
Waaw.
Nekkuñ fa naan araam naag dagan naag kañ la araam lii tax mu araam. Déedéet, dañ leen boo leen dégloo rek ñu naan sa yuur.
Sa yuur.
Gis nga de, day mel ni tamit góor ga ñëwoon ci ca daara ja, avant mu ñëw sëñ bi ne leen bu ñëwee xam naa ne day dafa bëri lu muy critiquer, lu mu def baax na. Góor ga ñëw ñu jiital ko mu julli tàkkusaan daal di biral wax ca kaw. Timis jot mu daal di jiitewaat wax ci suuf, kenn laaju ko lu xew ba tey. Mu daal di ñibbi yoonam ak rusam, ndax doon xaar ñu laaj ko ndax tàkkusaan boo jullee da ngaa war a tari ci suuf, mu tari ca kaw. Ba mu paree kenn laaju ko lu xew, ñu kaa ba ci biir. Am na ñoo xam boo leen laajee rek leneen lañ lay dugal.
Waaw. Waaw, ñu ay masala yu garaaw lañ lay andil.
Moo tax jeex na, moo tax mu indi ko ca hôtel
Ñu lay la.
Ñu lay la, waaw.
ba, indi ko ca hôtel ba jox ko mu naan ba pare wax ko yow yëpp yi am ci góor, te yëpp góor da koy def. Dañoo mën a fen góor, dañoo mën a nangam, dañoo mën a waxtu, yooyu yëpp nag góor ñaa ngi koy def.
Ci àdduna bi.
Mu ne ah ñun ñoo ëpp yërmande nag, tagal ko xaalis dugal ko ci yoo xam ne ni ëllëg mën na kaa soppi. Ndax boo leen déglu gis nga xarit bu baax noonu la amee solo. Invité nañ la fenn, bul dem, ndax boo xasee ba dem rek lu ne mën la faa fekk, ndax fekkee cër la, fekkee cër la. Te foo bañ a biddanti bu fa fanaan, naa nelaw tuuti rek mos bu ma yeewoo ñibbi, mais mën ngaa biddanti ci tëdd fi nga tëdd.
Wallaay wallaay wallaay.
Moo tax boo bañee dem, boo bañee nelaw foofu noonu, boo bañee fanaan foofu bu fa nelaw, boo bañee leneen xew xew fa bu fa dem. Ndax boo demee ci hôtel ba rek xamoo lu mu lay jox, xamoo lu mu lay convaincre. Ñàkkoon ñàkk dem moo gën foofu njaga. Waaye nañu moytu tamit, gis nga ci yar bi, ci temps wu xale yi, wala ci école yi, wala ci àndandoo bi. Foo ma gis ma ànd ak maam Saaliw, foo ma ànd ak maam Saaliw nekk xarit di lëngante, ñu naan seex lañ di tàppante. Non, góor ak ñaari góor bu ñu ànd war nga am seetlu ci ñoom. Góor jigéen mën na faa jaare am, mais ñaari jigéen bu ñu ànd fu ñu toll ñooy bokk sangu, nekk ay mag, Bokk sangu amul fenn. Ñaari góor bokk sangu, ëllëg nga gis awraam wala nga gis sexe naan nangam ak nangam lu ne, wala ngeen benn jour mu tuuse la foo xam ne waru fa laa tuuse. Ndax masturbation bi nii lan la? Da ngay dem ba ci yëg bànneex, dem ba sa soxna bu tëddee doo ko faale, da ngay dem masturbé wu, ndax da nga kaa tàmm. Sa awra nga tàmm def sa biir yaram, sa awra nga tàmm laal sa kii, tàmm laago la. Kon nañu xool xale ñuy war a àndal. Kii xaritam bu jigéen la, na am fu mu yem ak moom. Ñooy sangu ji, raayante, kafante, yow sa ween, yow sa nangam, dóorante. Non, nañ koy moytu. Mais waajur nañu xool kon xale yi ni ñu war a àndee, parce que ànd bu ëpp bu yàggee tamit, wax dëgg Yàlla, day jur yooyu yëpp ay heure yu demee noonu ba ëllëg tamit, dëgg Yàlla, day dem ba fa nga koy gendikoo wala fi nga koy foogee, fekk na béy way na mbuus. Ndax ëpp na, dem nañ ba tàmmante ba, te wax dëgg Yàlla, ñaar ñu tàmmante wala ñaari awra yu xaw tàmmante, tàqal leen day xaw a jafe trop. Te tamit ni ñuy yemale bëgg yi njaga bëgg-bëgg yi, tax bu ñu yemal di yemalu bëgg-bëgg yi, ëllëg mën na laa dugal foo xam ne ëllëg, wax dëgg Yàlla, da ngay dem ba bëgg anière mu tëtti ci, dootoo mën anière te.
Fàttali numéro bi, Ndiaga.
Ñu mën ngeen ànd ak ñun ci 88 628 28 28, ngeen bës 2, yokk ñu leen ci ay xalaat, waaye tamit andi ci ay solution, wala ngeen wootee ci 88 628 89 90, ngeen bës 2. Yéen ñi nekk nag ci international, mën ngeen woote ci 33 841 20 69 ngir ànd ak ñun. Di nuyu bu baax a baax bëgg Fàllu di soxna Serigne Abo Mbacke, xalifa Serigne Fàllu, moo ngi ñuy seetaan bu baax a baax a baax, di ko ziar bu baax a baax. Mantu, est-ce que xam nga nag am na ñoo xam ne dañ leen a yàq? Am na xale yu jigéen yoo xam ne dañ leen a yàq.
Yàq ci.
Maanaam nit a fexe ba détourner leen, yàq leen. Mais am na ñoo xam ni seen cangu ngoon dañoo bëgg a dem yàqu ji. Dañuy wuti ku leen yàq. Seen cangu, seen sangum ngoon, seen sangu 17 heures bi ñu koy sangu set, maanaam sanguwuñu pour set. Dañuy sangu pour sol yére wuti ji ku leen yàq. Ñaata yoon ngay dem ci restaurant, fekk xale bu jigéen bu sañse, mel na mu war a mel, toog ci table, gungewul kenn te kenn gungewu ko.
Muy rëbb si.
Laaj benn kaasu café. Te xam na ni bala mu faa jógee dañ ko koy fayal. Kooku dafa bëgg ku mu accompagner. Kooku nag nga détourné ko, moom lay xaar. Maanaam ku ko wan yoon wi sax lay xaar. Moom moo ngi dégg mbon gi nekk ci réew mi, mais fan la mbon gi am? Am na xale yu jigéen yoo xam ne moom xam nañu ne mbon gi moom ci réew mi, mais fan la mbon gi am? Moo tax ma ni seen sangub 17 heures dañuy wuti ji. Kan moo leen yóbbu fan la mbon gi am? Moo tax may wax am na xale yu bare bare bari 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 yoo xam ne mantulay, wallahi ñoom ñoo poussé seen bopp ci mbon. Buñ dee solu, col gu bon la ñuy sol. Tey xam nañu fan la ñuy wutee ji, maanaam bërëb sàngam boo fa demee di nga fa fekk ay lesbiennes. Xam nañu restaurant yi. Kooku boo fa demee, buñ la abordé, yow yaa fa yóbbu, yaa yóbbu sa mbon. Wallahi bëri na ku ñuy jiiñ ñi dañ koo liggéey, fekk moo liggéey boppam.
Wallaahi.
Bëri na ku ñuy jiiñ naan tante jee ko liggéey. Wallahi fekk xale ba ci boppam moo liggéey boppam ci mbon. Salaamaaleykum. Allo, allo.
Dem na.
Dem na, ñu jégalu bu baax a
Day mel ni kon ku jinne jàpp ak ku jàpp jinne. Waaw, ki rab jàpp ak ki jàpp rab, am na ko xam moo daw ba jàpp rab.
Waaw.
Ndax waaw, ndax fa rab dëkk ak la rab di def yëpp, moo daw fekk ji la ñu jàpp ko. Bokk nag ki rab jàpp. Waaw, ki rab jàpp moom neex naa faj moom, waaye ki nga xam ne moo jàpp rab moom day jafee faj. Ndax moo dem fa, xam nga ne ku woon dem tel ab kaas teg, mu leer na ko bu ngoon jotee moom 200 lay jënd cere ci meer bi. Ab borom tab fekk ko fa yor xaalis bëri, ëllëg fu mu ko bëgg a orienté da ko fay orienté. Njaga, nañuy moytu nga mag ñi lu ne yaree nañ ko ci xoolin.
Wallahi.
Am nga xam buy wax di lam salaki, wax di begg dëgg, non, affaire par étape la. Góor buy wax, wax ji day dëgër. Am na ñoo xam tam seen wax noonu la mel.
Waaw.
D'accord, ñoom seen wax noonu la mel, mais ñoom seen wax moo mel noonu. Wax mën naa oyof te teew tamit kalama ñangaan ya ngi cay def, maanaam ay virgule ya ngi cay def, ay boo bokku ci, ndax góor waxi góor dafa am, waxi jigéen am, waaye doxi góor tamit dafa am. Góor daan dox nga xam ne kii dox góor la.
Pa Ousmane, wax ja bu oyofee sax, ka nekk ci biti di la gis wax ju oyof, mu am yeneen intention, moo lay dugal ci loolu.
Moo lay dugal, waaw. Am na ñoo xam ne seen comportement nag lañ leen ñemee de.
Lañ, waaw, bukki bu demee waxambaane.
Waaw.
Ca doxeen wala.
Am na ñoo xam seen comportement lañ leen ñemee.
Yow xam nga ne yow boo doxee, góor guy dox di biij. Góor guy dox dox ba oyof lool, luy dox di sànni loxo ba.
Waaw.
Waaw, wala da wax sa wax yoo xam ne leen wax loo gis ay signe la. Yow bu ma la gisee kay Sénégal kay koo fi gis da nga xam foo bokk. Ah.
Wallaay.
Lan leen sama yére bi bu rafet bi boo ko gisee da nga xam ne yére bii bu jógewul Daaru Salaam, Tuubaa la jóge wala kii. Boo gisee kii sol mbax nga mbax na mi kër fii la jógee. Boo ndax yow tamit ay sol yu rafet, macha Allah, tarix yëpp ko bokk. Même ça nga sol aw sol oo xam wala nga takk ab signe boo xam ne nga xam ne kii ci ñii la bokk. Dañ joxante ay signe, mais góor giy dox oyofal doxam lool.
Waaye jigéen ji dox tey macha Allah di aj ay aj weenam di ko aj aj yoo xam ne ni wala di dox doxin wax noonu kii mi ngi wan ñi mu romb ne leen wax dëgg Yàlla ñëw leen nag. Mango bu ñu xoolee ak bu ñu xoolewul kay bu ñu xoolee la weñ moom lay biiw gën a biiw. Kon ñu bëri nit ki en général def na loo xam ne ni moom moo orienté nit ñi comme ni nga ko waxee comme ça ci ca bërëb yooyu ñuy dem toog di rëbbu ji ay góor pour ñëw fekk si leen fa njaga te bëri na ci réew mi.
Mantu na yaay yi ak baay yi ak mag ñi bàyyi xel ci góor jigéen bu nekk ak ñoom tey denc ay weenam.
Mooy denc.
Tey denc ay weenam. Lesbienne la.
Du bëgg a ween yi génn.
Du bëgg ween yi gën.
Dañ koy takk.
Moo ngi ci yoon yi les doon lesbienne.
Denc takk ko mu wàcc wala
Denc say ween mooy dañ koy takk ba duñu ba dañuy bëgg mu maase ak seeni dënn.
ah dugg mu ñu mu xale bu góor bu
Waaw.
Ween yi leen Yàlla
yëkkate ba taxaw.
Parce que da leen di gêner.
sàkkal lañu bëggul.
Waaw
Ween wi da leen di gêner.
waaw waaw.
Xale ku ci yor doom muy denc ay weenam du mal. Te wutal ko soutien bu normal mu di ko takk. Xale yu yii damaa waxoon du ñuy wax ci wàllu góor jigéen bañ koy denc naa ko denc sax. Mais gis nga parfois même góor jigéen yi am na ñoo xam ne dañuy jël kii yu boxeur yi, kilotu boxeur yi moom la ñuy sol.
Mu wàcc.
Pour moom it bëgguñu seeni awra di feeñ.
Mu feeñ. Di feeñ waaw.
Bëgguñu mu fës.
Bëgguñu mu seen awra di fës.
Lëmas ko ca biir.
Gis nga ni mu doonee ci ñiy denc góor ñiy denc seeni awra, noonu la am jigéen ñoo xam ni dañuy denc seeni ween.
Denc waaw.
Boo nekkee ak sa doom du nangu weenam yi génn. Foo ko fekk da koy denc. Da nga koy forcer. Parce que taaru jigéen bokk na ci ay weenam génn. Yàlla deful dara ci hasard.
Génn mu taxaw noonu ci kaw. Waaw papa génn mu génn ci biti waaw.
Waaw, da koy rafetal.
Mais ñoom ween yooyu bëgguñu ko de.
Mais ween yi bëgguñu ko. Wala dañ koy takk.
Takk ut bandage.
Dañ koy band. Bay wala jëmpu. Ngand ngandulu góore. Wallaay taxul ngay góor. Mais loolu nag parents yi da leen di jaral am ko ak ñàkk ko.
Fu leen góor waxee dama leen nom nag combat ba commencé na.
Laa ilaaha illallaah.
Da ngeen raag ba génn ba tele ci bu koñ buntu koñ bi.
Waaw, pour moom ku góor ko da leen a yeb.
Waa da
Dama laa nopp sañ nga leen ko wax. Pour ñoom da nga leen a yeb.